Mais ñu ñëw ci Ismaïla Diop, ndax li wolof di wax ne tungu ne du teew ñuy nataal. Dañ doon gis Ismaïla Diop ci RTS. RTS nag mën nañ ko teg ci DTV di ko waxtaanee, ndax c'est national. Xëy na yóbbu DTV RTS di ko waxtaanee mën na jafe, waaye jël RTS indi ko DTV di ko waxtaanee mën na yomb, ndax RTS sunu RTS la.
Public la, bii privé la.
Bu ngoog, c'est public. Kon ñun dañoo bokk ci ñiy fay directeur u RTS. Man Makhtar Sarr dama cee bokk, Ismaïla bokk ci, Fallou bokk ci, donte dañuy fayaale ñun Ismaïla ak mboolem personnel bii liggéeyee RTS. Su ma ne personnel nag, li mu wax léegi, journaliste ba génn ca, kay defar son ba, chauffeur bay dawal, ba ca kay gàdde ca bunt ba, kenn génn ci. Ñu yàgg a gis ci jamono yu yàgg la ba tey nag, du ci nguur gi rek, mais nguurug Ablaye Wade, man nga ko arrière sax nga ne ba ci nguurug Abdou Diouf, tout le temps dañ naan RTS yëfu état la, donte nag tur wi mooy sénégalais yëpp a ko moom, national. Yow nga nekk kenn kuñ fa ràññee bu yàgg ba tey, jamonoy Ablaye Wade ba tey, ñu gis yaa ngi def émission yu am solo. At yu mujj yi ñu gis nga am ay karma ñangaan ak njiital RTS, te du yow kese, mais ñu bari la. Ñu yëg ne am na syndicat yu ñu taxawal sax yoo xam ne ña ngay jooytu di ñaxtu ngir dañoo bëgg égalité am ca liggéey ba, kër ga ñu jaarale ko ci yoon, ba ku mel ne yow ak say morom ngeen dem frigo. Frigo mooy kat mënuñ leen a dàq ndax da ngeen a bokk ci kër gi, waaye toog leen, soxlawuñ leen pour ngeen def émission. Te yéen li ngeen di liggéey nekkul da ngeen di dawal oto wala ngeen di gàdd ca buntu ba, mais lañ leen fa jëlee wax la def ay émission la. Lan moo xew RTS ba ku mel ne Ismaïla Diop gisatuñ ko muy def émission at ak lu topp? Lu xew?
Waaw, li xew mooy xëy na bunt la bu may ubbi rek tëj ko ci lu gaaw.
Déedéet, mënu la gaaw.
Ndax peut-être nit du mën a wax ci boppam wala xam nga RTS, ñun dañ fa nekk di fa liggéey, am ay mag yoo xam ne ñoo ñu fa jiitu taxawal syndicat. Syndicat boobu mooy xeex àq ak yelleefu liggéeykat yi. Ñoom ñu dem ba war a génn, ñun ñu jël lenge yi. Lenge yooyu ñu jël ko daan diisoo ak ki nga xamee ne moom la fa Yàlla teg, ndax syndicat jiituwul ci kii fa nekk ni tey. Babacar Diagne syndicat nga fa woon, Daouda Ndiaye syndicat nga fa woon, waaye dañ daan diisoo. Ñaareel bi it mooy ñu amoon sens, mooy kañ daan jël mu jiite kër gi da daan bokk ci ñun. Am na loo xam ne jàpp naa ne xëy na jombuñu koo defoon wala jombuñu koo tegoon, xëy na moo tax it nii daawuñ ca àgg. Ñaareel bi it may leeral ne RTS jafe-jafe yàgg na fa, waaye dañ ko daan waxtaanee. Waxtaan woowu nag moo amatul. Maanaam daal tey fii may wax ak yow, li ñu fàtte, li nga xam ne nit ñi dañ ko doon dégg démb, nga xamee ne tey tooba saxal mbaa ma sulli, maanaam mbirum royaume jaay doole, maanaam mbirum esclavage. Bu ma kenn wax ne li nga wax rëy na, parce que li ñuy dund mook esclavage a yem. Xëy na dañ ñoo jéngul takk ñu ci bërëb, te loolu xëy na droit de l'homme yeeg yooyu ñoo tax, waaye li ñuy dund ci wàllu moral, di ko dund ci suñu liggéey, di ko dund ci suñu nekkin foofa, esclavage ko tane.
Lu mel nan?
Mooy li nga bokk ñu ñëw ne la bokkutoo ci. Wax nga ko, mënuñ ñoo dàq, te ki ñu ko teg bokku fa, ndax ñun ki ñu tere liñ bokk, ki ñu ci génnee moom du agent RTS, maanaam état ko fa teg, muy président Macky Sall. Ñaareel bi mooy mu retraité, muy Racine Talla. Mais retraité mën nañ ko bàyyi mu liggéey, ndax nag expérience bu ku retraité am ak li muy capitalisé war naa mën a jëriñ ay tout tànk, war naa mën a jëriñ, ndax ki la jiitu ci béréb moo lay won nooy toogee. Waaye Yàlla dafa def moom mu ñëw jiituñu, retraité, di toroxal ay agent yoo xamee ne dese na leen 10 at, di yàq carrière ñoo xamee ne dese na leen 15 at, di détruire ay famille yoo xamee ne dese na leen tey 20 at, yàq relation yoo xamee ne tey tuddee woon nañ ay doom, ràq relation yoo xam ne tey dem nañ ba toll foo xam ne ñun ci biir RTS am na ñoo xam ne bu ñu amee dëj sañatoo faa dem, indil ñu ay problème yoo xam ne kenn mënu koo wax. Donc loolu la ñuy dund, te ki ñu ko teg kenn la. Ñaareel ba ca topp mooy am ay ñuy wax ay boroomi xam-xam liggéey RTS ba am fu ñu àgg, ñu xëy neewuñ leen mënu leen a liggéey, neewu leen da ngeen a def faute, waaye neexoo ma ñu écarté leen. Te loolu du man rek. Fii may waxe yow, mën naa laa limal lu toll ci 70 nit yoo xam ne kenn ku ne yaa nga tëdd sa kër di fayeeku weer wu dee wu ne, liggéey woo, jege woo RTS. Am na ñoo xam ne toog nañ 10 at ñëwuñu RTS te ñoo ngi fayeeku weer wu dee wu ne. Am na ñoo xam ne toog nañ 7 at ñëwuñu RTS te ñoo ngi fayeeku weer wu ne. Am na ñoo xamee ne toog nañu 10 at Te ñoo ngi fayeeku weer wu ne. Man mii di wax yow, bokk naa ci, maa ngi fayeeku weer wu ne ci lim bu toll ci at ak 6 weer wala lu ko ëpp te liggéeyuma. Te maa ci gën a tuutile. Khady Aïdara di sama sœur toog na 3 at yoo xamee ne tey dañ koo tere liggéey RTS ak émission yu am solo yam fa doon def. Tey ñi nga xamee ne tey ay formateur lañ ci métier mi, ñoo ngi seen kër tëdd. Te lenn mooy wax ji mooy neexoo wuñ ak Racine Talla. Tey RTS, Racine Talla ay mbokkam, ay xaritam, ay jegeñaaleem la indi teg ci agent yi nga xamee ne tey def nañ 20 ans d'expérience, 10 ans d'expérience, indi ba indi ay bonam def chef, bàyyi fa ñu fa def 20 at ak nangam, fañ nekk fa lañ nekk ba tey. Kon injustice la ñuy dund.
Lan mooy base problème bi? Dafa am lu ngeen jooytu, lu ngeen warta wax, seen syndicat bi ñu yëngal lu ñu warta yëngal, wala ngeen siiwal loo xam ne bëgguñu woon mu siiw? Luy seen problème?
Ñun liñ xam buñ ko ñun liñ xam te noppi, buñ ko waxoon musiba am. Barki démb wa Njaay la kenn ku toog ci télé ne moom Racine Talla moo ko woolu, ku ñuy wax Bamba woolu ko mu ñëw, ñu ne ko dañoo bëgg ñeenti téléphone ndax Racine day dem France, day yóbbul sëri ca doomam. Ñu jënd ci xaalisu RTS ñeenti téléphone yoo xam ne 4 millions 200 la, yóbbul ko sëri ca doomi Racine Talla. Bu jógee woon ci poosu Racine Talla, kenn amul lu muy wax ndax moom xaalisam. Waaye jàpp naa ne RTS tolluwul fu muy jëndalee ay doomi Racine Talla téléphone. Li tax ñu ne ñii na la naa leen rey la laa ko mën a tuddee, parce que ci la nekk ak ñun. Mooy oto yu RTS am, oto yooyu toll ci lim bu takku 500 et quelques millions. Ñu xëy ne sukkandiku nañ ci décret boo xam ne ñoom amuñu ci droit, ne oto yooyu jaay nañ ko directeur yi. RTS fii may wax ak yow amul oto. Fii may wax ak yow démb.
Jaay nañ ko directeur yéen, directeur RTS.
Directeur RTS yi, prix bañ ko jaayee nag nit rus na koo wax. Léegi damay laaj, oto boo xamee ne dana jar daanaka 27 millions, ku ko jaayee ay 2 millions, 3 millions, lu mu tudd? Pono oto sax daanaka boo koy jënd ëpp na loolu. Kon patrimoine RTS boobu muy bazardé, ñu taxaw ne du am, mu ne ñu koy wax nañ dee.
Ah, base problème bi gën a fës mooy ay oto yu RTS moomoon, Racine Talla jël ko jaay ko directeur yi.
Waaw, boobu bokk na ci. Ñaareel ba mooy Oto yooyu état Sénégal moo ñu ko jëndaloon, fayuñu sax douane ndax oto yi daa cher, ñu defal ñu exonération.
Oto yooyu fu mu jógee? Pour ñan la woon?
RTS la. Oto yooyu dindi nañ ko ci turu RTS, yóbbu ko ci ay turu nit.
Ok.
Kon leer na.
Pour RTS la woon.
Waaw.
Ok.
Dañoo jël ay millions et millions jënd ay oto pour liggéeyu RTS. Oto yooyu dindi nañ ko ci turu RTS ndax oto yi carte grise bi RTS moo ciy ne. Changé nañ tur yooyu ci turu RTS yóbbu ko. Wax nañ ko, oto yooyu am na ci ñett ba ñeent yoo xam ne Racine yor na ko.
Léegi loolu ngeen taxawoon.
Këram.
Ne normalul.
Chauffeur RTS moo fa ne di dawalal jabaram, di ko yóbbul ay añ, di ko yóbbul ay. Chauffeur RTS moo fa nekk, RTS di ko fay, di ko jox essence RTS. Yemuñu ca, oto RTS nekk fa ay ati at. Tey agent yi buñ bëggee dem Tamba tey amuñu oto bu baax buñ dugg dem Tamba. Loolu leen ne moo ngi yàq kër gi, ñu ne bu ngeen ko fi waxee dee. Ñu ne agent yi nga xam ne tey ñoo ngi sonn di rey seen bopp, comme mën ngaa jël ku bokk ci yow mu lay defal café, di la mayal ndox, di la doxal yónnent, nga def ko chef de département, jox ko oto, jox ko avantage yëpp. Waa agent bi nga xam ne dafay liggéey sacrifier addunaam, nan fexeel lu yéwénal nekkinam ci kër gi, nga ne bu ngeen ko waxee dee. Ñun looloo la ñu teg lii ñuy dund.
Kon yéen syndicat yi doon jooytu, yéen la ñu yóbbu frigo bu ma la déggee.
Maanaam képp Waaw, képp ah, jërëjëf sëñ Matar.
yéen doon ñaxtu loolu.
Syndicat yooyu nga xam ne nag ñoo nekk biir RTS, ñooñu ñëpp laa la wax, ñëpp, waxuma ci benn du ñaar de, amu ci kenn koo xam ne tey yoroon nga poste te wàcce wuñ la.
Ah bon?
Waaw, moo ngi mel ne gouvernement président Macky Sall. Président xëy wàccee ministre am yëpp. Ñu ne ko lu tax nga wàccee leen? Ñu ne parce que ay syndicaliste lañ. Maanaam fii may waxee, syndicaliste bu yor poste amul RTS. Mu monté ay nit nag ñu doon saaga di ñu xas, buñ taxawee ne nit ñi kaay leen ñu waxtaan ak yéen ci njëriñu kër gi, ñu ñëw dóor ñu. Ñooñu mu tànn ñëpp def leen i chef. Seen wërsëg la, Yàlla na leen jik, yéene nañ leen ko ndax defu ko bant. Ku ne ci kër gi la ko def, yéene nañ ko, yéene nañ leen ko. Donc ñun loolu la ñuy dund. Ñaareel bi mooy pour wax dëgg mooy RTS nit ñi seetaanuñ ko, audience su RTS dafa wàññeeku. Te li tax mooy ñun ñëpp xam nañ ko. Ñaar nag moo ci ne, mooy ne ci wax dëgg wala nga noppi. Man mii di wax ak yow, chef laa woon, waaye damaa préféré ñàkk chef gi maag ñi ma àndal ñëpp, ndax am na ñoo xam ne ñoo ma gënoon a kawe, mais dañoo préféré ñàkk ko ngir sauvegarder seen dignité, ndax lépp ay jeex.
Continuité RTS bi da ngeen ko doon kaas.
Mais ci lañ dëkk. Man mi di waxee agent programme la. Waaw, ku fekk émission bu mel ne bu Khady Aïdara nga dindi ko. Ndax lan la? Bouba Ndour invité nañ ko te da ngaa xuloog moom. Fekk émission bu mel ne dañ kumpa nga dindi ko. Ndax lan? Isman syndicaliste la. Fekk émission bu mel ne xel du doy, nga xamee ne tey yow sëñ Fata Sarr di sa mag jàll na ci lu ëpp 20 at di wax ci wàllu wér-gu-yaram kese. Lii kat ngeen di def ba du ngeen feebar. Maanaam ñi feebar ñëpp Racine Talla bokk ñu leen feebar fi mu toll nii. Parce que li leen doon tax ñoom am nañ moyens yuñ fajoo ji. Ay Canada la ñuy dem, ay États-Unis, mais baykat bi nekk ci àll bi ak sama maam ji nga xamee ne ay yeewu ay bëtam laasam di kii, kooku ñu tegal ko spécialiste mu wax ko nan lay def ba du feebar ndax amul lu mu fajoo. Mais kooku service public la. Loolu lépp arrêté na. La fa ne daal mooy da ngay neex Racine Talla.
Toog fa.
Toog fa.
Boo neexul.
Boo nee moo rafet laa la. Boo ko saagalee nangam la. Donc ñun nag duñ yarewuñu saaga. Am na loo xam ne dee ñu ko gënal. Ñun nag ca loolu lañ ne. Loolu nag moo tax ñu ñuy teg li ñuy teg. Te jàpp naa ne du RTS. Soleil nga koy dund. APS nga koy dund. Moo tax kap taxaw ngir àq ak yelleefu travailleurs yi ñu bàyyi ci xel. Te jàpp naa ne loolu firnde la ci ñu taxaw leeral ko. Amul dara luñ sos.
Macha Allah.
Buñ ko sosalee, nañu yóbbu ci yoon. Te sëñ Matar dafa am lu gën a garaaw. Dañoo xëy yóbbu ñu commissariat central.
Yéen?
Waaw.
Yéen syndicat yi.
Waaw.
Lu tax?
Très bien. Nee nañ dañ ko sosal ne daa jaay oto yi.
Loolu kañ la woon?
Yàgg na.
Waaw.
Léegi mu def un an et quelque. Oto yi, commissaire bi entendre ñu, déglu ñu ne yéen da ngeen ko diffamer parce que nee na da ngeen ko sosal ay jaay ay oto. Oto yooyee ñu doon wax ne dañ koo jaay. Njaay ma gën naa leer mooy miite nañ ko, jëlee ko ci turu RTS def ko ci turu nit. Loolu nu mu tudd? Du jaay. Kon ñun tey moo tax ñuy laaj nañ autosaisiru. RTS nañ ñëw def fa enquête xool la fa ne. Te wallaay la azim ñoo ngi jëm ci loo xam ne. Gis nga ñoo ngi wax poste. RTS dans l'avenir lii ma wax nañ ko denc. Lu raw poste danañu dal buñ deful ndànk. Ñaanuma ko Yàlla nag. Ndax doxalin yii ñu doxal ba yàq poste, ñoo ngi koy doxal RTS ci yàq ko lañ jëm. Ndax jëlatuñ nit parce que daa am xam-xam, jëlatuñ nit parce que daa mën liggéey bi, mais dañuy jël ay nit ñoo xamee ne teguñu ko ci dara, dañ koo teg ci sama xarit, yaa ma jàppale. Te RTS plus de 800 et quelques, waaw ñun li toog liggéeyuñu, doyul nga jël leen ne leen dem leen liggéey. Te ay boroomi xam-xam.
Day na waar, day na waar.
Donc li ñuy dund, rus nañ ko sax nettali ndax gàcce la ci ñun.
D'accord. Sëñ Fall, bala ma ñëw yow pour confirmer ko rek li muy wax nii, sénégalais yëpp man ko téewaale ci li muy wax pour ne lu sax la. Toog naa fii DTV ne dossier Oustaz Alioune Sall RTS danaa ci dellusiwaat. Tey maa ngi ciy waxaat, danaa ci dellusiwaat. Oustaz Alioune Sall ci ñii muy wax nii la bokk. Daan ngeen ko seetaan RTS, gisatu leen ko fa. Lu xew? Oustaz Alioune Sall, ànd sàmm jikko yi ñoo woote daje place de l'Obélisque. Oustaz Alioune Sall ñëw ca daje ba en tant que oustaz ku libre, moo ki moromi oustazam ak i imam, journaliste, syndicat, étudiant, commerçant, ñëpp daje ci benn place ne bëgguñu ngóor jigéen ak lu koy saxal ci réew mi. Ñu jox kilifa yi fa teewoon ku nekk kàddu, moom mu bokk ca ña jëloon kàddu. Keroog ba tey waxatul RTS. Te avant daje ànd sàmm jikko yi mu ngi doon def émission RTS normal. Mais depuis mu taxaw ci place de l'Obélisque, Oustaz Alioune Sall yëkkati micro wax fa, keroog lañ ko gëj a dékk caméra RTS mu wax ci. Waxuñ ko da nga wax RTS loo warta wax, waxuñ ko da nga fee def loo warta def, waxuñ ko da nga ñëwatul heure bi nga waroon a ñëw. Amul lenn lu ñu teg ci loxoom ba tey ñi ngi ko yóbbu frigo ba fii ma toog ak yéen di wax nii. Loolu tamit bokk na ci cas yi muy wax. Te Racine Talla mii moo ko liggéey, Sénégalais yëpp nañ ko dégg. Oustaz Alioune Sall ak a am solo, ak a bëri xam-xam, ak a bëri ñu ko sopp, ak a bëri ñuy déglu waxtaanu Oustaz Alioune Sall di ko seetaan ci écran. Buñ ko amoon beneen télé bu dul RTS jël, rawatina ñu xëy gis Oustaz Alioune Sall ci suñ télé national, ñëpp kontaan ci, ñëpp bég ci, ndax fasaaxa ga macha Allah, xikma ba, sagesse ba macha Allah. Kooku ñu xëy ne ko defoo ci télé bi, waxoo ci télé bi, lu dul daal da nga dem ci benn daje ñu tudd ànd sàmm jikko yi, dañuy xeex góor jigéen yi, yow dootoo waxati RTS. Ba tey jii may wax ak yéen, loolu mooy la nga xam ne moo xew. Loolu tamit ñu boole waale ko ci kaa yi. Bàyyeeguñu dossier boobu de, danañ ci dellusiwaat te danañ ciy waxaat comme nii ñu koy waxee. Loolu moom du Ismaïla ko wax, mais Makhtar Sarr ko wax, ndax dégg naa ko ci dégg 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 nit ñi di ko wax.
Du ma wax nag ci lu ma leerul. Bi ma demee ba mbir yi bari laa yëkkati sama téléphone woo ko jege, ku jege oustaz, laaj ko. Mu ne ma noonu ñu koy waxee de la amee. Wax naa ci ak oustaz, mu ne ma lii ak lii nii la amee. Ma ne ko baax na, ndax lii war naa am, ndax jaadu na, ndax war naa nekk. Man daal bu ma doon liggéey RTS aw ma droit dem ci benn daje bu ñu woote yëkkati fa sama kàddu, ndax daal loolu day tax du ma waxati RTS. Loolu ba kañ? Te muy sunu moomeel. Te nga libre ci dem ci daje boobu ni nga xamee ne say morom libre nañ ci dem fa. Dafa doy rek ànd sàmm ji koy woote. Man maa déplacé wu man personnellement ak ñi ma àndal, mat na ñetti yoon may yóbbu invitation RTS pour ñu ñëw couvrir daje ànd sàmm ji koy. Duñ fa xand sax, duñ ñu fulaal sax. Biñ ko njëkkee def defaat ko, imam Babacar Sylla mi ngi seetaan. Bi ñu àndaatee ci oto bi dem, dana ma: "Oustaz, est-ce que jar na ko?" Ak ñi ñu àndaloon, soxna Alima. Ma ne ko déedéet, da jar na ko. Niñ demee ci télé yëpp invité leen, la ñuy demaatee ci ñoom it invité leen. Ba bu ëllëgee buñ ne waaw, lu tax waa RTS ñëwul, ñu ne pourtant invité nañu leen. Leetar yi man laa wax, man maa sol sama dàll ba RTS yóbbu ko fa ak ñi ma àndal, mosuñ cee ñëw. Waaw, xanaa loolu rek dafa doy. Taxawuñ ca daje ba ne RTS ñëwuñ, waxuñ ci dara, dañoo bàyyi noonu, beneen yoon ñu invité leen. Waa léegi nag bu demee ba kenn ku nekk RTS, yéen buñ leen invité ñëwu leen, moom en tant que kuy liggéeyee Sud FM, am liberté di liggéeyee Sud FM, mën na ñëw ci turu Sud FM, ñëwul ci turu RTS. Nga ne ko non, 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 gannaaw la dem nga ci daje boobu noonu le, dootoo fi waxati. Te duñ la wax nag lu tax, waxuñ la daje ba la nga fa wax, waxuñ la télé bi la nga fa wax, waaye daal dem nga daje bi, dootoo waxati RTS. Lii ci problème yi nga xam ne nii ñoo nekk ca kër ga la bokk, pour confirmer ko lii muy wax nii.